Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Non, man bi may dugg dafa am fu ngeen nekkoon, benn juge bu am solo muy Reug Reug. Maa ngi lay nuyu Bakary, maa ngi mon frère, maa ngi lay ziar. Jeylaani mon frère.
Bëgg naa la grand.
Maa ngi leen di nuyu di leen bëgg.
Ci la paix.
Jeylaani, yaakaar naa ne yow jigéen nga Caaroy trop.
Bu baax.
Te sa carrière yaakaar naa ne lu ci bari tey ci côté boobu la traversé nga soog a mën a dugg ci làmb arène ji.
Dëgg la.
Nga waa Caaroy dañu am benn biisu jamaa boo xam ne buñ ko fowee muy Reug Reug.
Dëgg la.
Nañ ko fonk, xam li ñu am lan la. Ndax xam nga lu tax bi làmb sàjjee ba léegi nii, gox bu ci nekk da nga am benn jamaa boo xam ne da nga ko doon tiitaroo. Te soo xoolee ñu ci bari dañoo échec. Te Yàlla indi leen Reug Reug nii. Nañ ci am fulla, am ci fayda, xam liñ ci am, xam li ñu am nag. Ndax am na ay mbër yu fi toll woon ay guddi yoo xam ne si yow bu ñu fi tollee Jeylaan lu bari ump la woon, lu bari ump la woon caaro yi. Parce que ay champion dafa jaar ba pare goxu làmb la. Léegi Yàlla di leen dimbali ba ñu am ku mel ni Reug Reug mii. Buñ ko fawee nañ ci jël seen responsable. Man caaro laay waxal, goxu caaro yi. Ndax bi Reug Reug duggee ci làmb ba léegi nii, fi mu jëlee làmb ak fi mu ko yóbbu làmb ak turu caaro yi, bari na mbër yu fa nekk mais defuñu ko. Kon nañ ci am seen fulla, am ci seen fayda. Beneen mu ci des mooy Reug Reug toll na ci làmb foo xam ne si bu mu discuter, bu mu werante, làmb da koy téye ci loxo. Man maay wax ak yow ba li may wax Bakary bi mun naa ko seede, parce que li tax Bakary di ma seede mooy sportif la, am tam am na mentalité bi, am na xam-xam te ñi na dëgg. Yaa ngi dégg
Mën naa nangoo naa jàng, nangoo naa déglu.
Yaa ngi dégg li ma la wax. Beneen bi ci des mooy mu bàyyi fi bëree Sénégal dem jàngi leneen loo xam si bokkul ci culture Sénégal muy MMA. Tey muy ñafe boo xoolee débee Bakary mi moo doon corriger dëgg rek. Fii laa fi la ñu fekk ñun ñëpp. Di génne faayu Reug Reug di ko wax li mu war a def. Parce que Bakary champion MMA la. Xam-xam li mu ci am ak li mu ci def, ban mbëru Sénégal moo ko fa def wala ku dëkk Sénégal koo fa def? Kenn def ko fa. Kenn defu ko fa. Tey mu di ko encouragé ba Reug Reug ñëw tey ñafe ba am benn place ci MMA boole ko bëree Sénégal. Kon kooku tey ñun suñu jamaa la, suñu biisu la, ñu Reug Reug dañ ko war a fonk, xam li ñuy représenté mooy lan. Bu loolu weesoo nag ci wàllu làmb, boo ñëwee ci goxam bi mu dëkk, nañ ko encadré, dafay jàppale ko. Beneen bi ci des mooy adversaire mi nekk ci làmb ji ñu war a bëreel, ku ci tëdd doo nelaw ndax Reug Reug, parce que xam nga lu tax fu làmb fay dara nga indi ci làmb ak li war a indi.
Léegi kay seen papa yi sax nelawutuñ ndax
Yaa ngi dégg ma ba pare nag aussi nekk xale, ba pare nekk xale fonk làmb. Ba pare man li ma gën a neex ci Reug Reug, xam nga dafa am benn làmb, dafa am benn perte boo xam ne Bakary diglu li ma wax dafa am importance. Xoola Eumeu Sène heure bu dugg see ci làmb sa xol sedd, cosaan rek lay indi. Mais xoola Reug Reug muy dugg si ci làmb, lan lay indi ci làmb?
Cosaan.
Cosaan. Mbër doon mbër di def yëfi mbër.
Mais yow daawoo indi cosaan yow.
Non, parce que xam nga lu
Booy Thiès nga.
Bakary, bu ma ruubee dégg li ma la bu ma
Ah. Continue, continue.
Yaa ngi dégg li ma la wax. Kon Jeylaani, tey man ñi nga xam ne ñoo encadré rek laay wax. Làmb day dox, te lu làmb di gën a dox, Reug Reug di gën a téye làmb ji. Fi mu toll nii nag, làmb dafa dem ba combat yi fi jàll, làmb day xaw a kalewu. Boo duggee ci côté Franc, dafa am lu ko kale. Même bi ci Reug Reug mi sax, xam na am na lu ko xaw a kale, parce que mi ngi yóotu mbër yoo xam ne si nangu ñu bëri moom. Xam nga lu tax? Dañ ni Bombardier la bëreel. Déglu ma bu baax, li may wax dafa am solo de. Bakary, yaa ngi may dégg? Dañ ni Bombardier la bëreel, daan na Bombardier, mais Bombardier dafa combine ak moom.
Loolu ñi soxor la, ñi àndul ak moom
Rek dégg li ma la wax, yaa ngi dégg li ma la wax. Mais man mi xam Bombardier, man mi xam Bombardier, xam Serigne Dia, ma dëkk Thiès, mu dëkk Mbour, mu jàppale ma ci sama carrière làmb nag. Fii damay toog di ko wax, xam fu la ji ci moom, dépassé na fu muy combiné. Mais man xam nga lu ma bëggoon, Bakary? Jërul muy xëccu ni Ama Baldé kaa ñu bëre, jërul muy xëcc Boy Niang, coow li bari. Man xam nga lu ma bëggoon? Na toog yaru bañ boole koog Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers mooy mbir mi gën a difficile ci làmb ji. Jaylaani, kenn daanagu ko fi jël bu leer. Te man xam naa ni tey Reug Reug Lac de Guiers bu taxawoon, bunti Reug Reug dina ubbeeku ci làmb trop.
Reug Reug, kaay ma wax la nag, foofu yaa ngi def erreur. Xam nga lu tax?
Baax na.
Waaw, xaaral rek, xam gis nga.
Non, xaaral ma wax la foofu benn paragraphe bu ndaw, parce que li ngay wax nag mi ngi bëgg a bëri. 3 minutes ñu lay déglu, 3 minutes, 3 minutes ñu lay déglu, foofu ñu lay dagg. Léegi Reug Reug bu daanoon Lac de Guiers, nga yeewaat Double Less, Mbaye Guèye, ñoom ñëpp mu daan leen, gars duñ ko nangu. Day am ci làmb.
Non, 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 Bakary, la ba Reug Reug mu daan Lac de Guiers. Kan moo koy bañ?
Bu ko daanoon sax, am na ñoo xam ne dañ naan dafa combine. Lac de Guiers daa combine.
Ginnaaw Bombardier la Reug Reug daan, gars yi taxaw naan combine la. Sérieusement, gars yi ñoo nangulul, dañ ko nangulul rek.
Léegi Xam nga damay wax nii, damay wax te àggalewu ma.
Ko rek dañoo soxor.
Gis nga, làmb dafa am ay porte. Làmb dafa am ay porte. Gis nga, boo débuté sa carrière, da ngay jaar fi nga war a jaar ba àggoo au chemin. Gis nga, soo gisee làmb ji, li may wax yéen ñëpp, yéen a ngi nii editu làmb ngeen xam nga làmb tey dañ dul organiser wu, duñ teg seen mbir ci dëgg, duñ ko teg ci dëgg. Mais mbër yi, xoolal, gis nga mbër yi, muy Boy Niang mi yëg ci kaw, muy Ama Baldé mi yëg ci kaw, muy Reug Reug, muy Franc, muy waaw, muy Reug Reug, muy Franc, amatuñu limite ci adversaire yi nekk ci kaw VIP yi, dañoo war a mën a bëre ñëpp.
Déedéet, Franc bu Franc lu tax muy bëre ñii ci kaw?
Ak Siteu.
Mais Quench lu tax foo ko bàyyee Quench?
Ak Quench.
Léegi lu tax léegi lu tax Franc du bëre Quench?
Yaa ngi Ak Quench, yaa ngi dégg li ma la gis nga, ñooñu dañoo war a bëre VIP yi nekk ci kaw. Mais xam nga, soo gisee loolu, lu tax muy xaw a difficile, Jaylaani, mooy làmb moo logique.
Daa war a daa war a logique nag.
Nekkul sport, nekkul sport Xam nga Xam nga waa bu may mën a xam nga lu tax?
Làmb dafa war a logique, Matar.
Farfarloo bi bari na. Promoteur ku nekk am nga sa bër, ku nekk yaa ngi am loo ñooti. Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais tey buñ ko tegoon ci cadre sport boo xam ne si chaque jour Bakar dinañ ko wax, bu nekk sport boo xam si dafa nekk sport professionnel. Ñooñu kenn du ci am problème mu adversaire, kii laa war a bëre wala kii laa war a bëreel. Loolu mooy
Waaw, loolu moo tax loolu moo yàq làmb ji.
Problème bi du mbëri yi, problème bi promoteur yi.
Waaw, mais loolu moo yàq làmb ji.
Promoteur yi.
Xam nga lu tax mbër yooyu ma la limal tey, ku ci nekk tey pour def nga ci làmb loo xam ne si tey war ngaa mën a bëre jeeg exemple Modou Lo, mais lu tax ñoom ñëpp ñu dem ba toll fii ñu bëgg leen a kale?
Non, kon kaloo leen sax, Matar, c'est que
Non, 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 Jeylaani, li may wax nii, Bakary, yéen a ngi déglu live, yéen a ngi seetaan télé, gis ngeen discussion yi ci am.
Waaw, léegi yow bul fàtte ne rek ñun ci discussion bi lañ bokk.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, léegi loolu moo tax ma lay expliquer ne la, Matar, gis nga Franc ak Franc Quench la war a bëreel. Ëppul Quench cachet, ëpp ko mbooloo, ëpp ko ay victoire Quench rek moo ëpp ay combat Franc. Dañoo xam dëgg.
Non, Daan loolu nga wax noonu, maa ci ànd ak yow, loolu force la, mais tey xam nga loolu tey dégg li ma la dama laa wax loolu.
Beneen bi. Bi.
Xoolal ñi war a bëri, dama ni la ñi war a bëri.
Waaw.
Coach Bakary, Matar di wax si sunu grand Bombardier. Mu jàppale sportif yu bari, Bombardier.
Mérite.
Di wax rek, mais bi mu ñëwee fii, ñëw na Genève doon fi combat ak Rocky Balboa. Wallahi lazim, boobu coow li muy commencé bëri, ma dem ba fekk ko fii mu salle bi mu nekkoon di préparé def ay échauffement ak yooyu. Man nuyunteeg moom, jàmmasanteeg moom grand, ma ne ko ah fii day gars yi ñu ne Rocky da la neexal xaalis, da la graissé pour nga bàyyi ko mu gagné combat bi. Mu ne ma nga ne, ma ne ko bien sûr loolu la gars yi wax.
Non, dañuy wax.
Nekkate loolu xoolal dafa doppe Bombardier, dama ko doppe combat bi, man mii maa ko jox dose boobu. Moo tax bi mu duggee stage bi tey ma rey ko la ma wax, tey ma rey ko.
Mais Bakary, lan moo tax jëlee la jox ko doos boobu? Moom tamit xam naa laa bëggoon su boobu ba ma jël rey ñu
Ah yow wuy ma, yow Jaylaani mi loolu yow xam ngeen loolu moom jax yéen Jaylaani li mi léegi Jaylaani mi soli vert ñëw toog sol bu yëre bu rafet civilisé buy làkk français ngeen di jugé, mais Jaylaani dafa am fu mu jógee de. Bu leen fàtte.
Bien sûr.
Jaylaani xam na luy juróom ak fukk de. Ci Ak koo xam.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ah yéen.
Non, parce que xam nga, bien sûr, parce que boobu xam nga boobu coow li bëri na et tout ça, xam nga ndeysaan sunu grand Pape Dia, yàlla na ko yàlla yërëm. Après ñëw nañ salle ba et tout, entraîneur doon nañu envisager sax après Bombardier, pourquoi bu paree Sénégal, pourquoi pas mu ñëw def fi carrière pour bëre Suisse bi et tout ça. Mais ñoom après xool nañ ne loolu du mën a nekk.
Non,
ndax Bombardier âge bi moo tax quoi, âge bi moo doon tax.
Du mën a nekk, du mën a nekk ormay.
Fu wax la ne rek Bombardier dépassé na fu muy combiner quoi. C'est que nag ko nanguwul yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba léegi nii am na ñoo xam ne dañu bañ, nanguluñu ko. Li la Bakary wax sànq moo am.
Mais c'est vrai, yonent bi nanguluñ ko, surtout au Sénégal nanguluñ yonent bi.
Wallaay ay donc Reug Reug bu daanoon Lac de Guiers daan ñi fi Bakary wax ñépp, terewul ñi ko bañ a nangul duñ ko nangul, loolu day am.
Xam nga foofu.
Reug Reug c'est un champion qui dérange.
Bakary, su fekkee da nga ñëw ma may la nga dugg, mais foofu li ma ci doon wax dama bëggoon a àggale ngeen déglu ma. Bakary
ñëwal ñëwal ñëwal.
Gis nga ba yow Jaylaani.
Non.
Reug Reug dafa daan Bombardier. Nanguluñ ko te loolu du yoon. Kon su jëloon Lac de Guiers bi nga xam ne si tey VIP nekk ci kaw ñëpp bëri nañu ak moom ba léegi nii kenn daanu ko ci. Man maay wax nag.
Baax na, day yàq mbuus de.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax rek. Te nag xam nga man Matar Gueye day wax ñu naa damaa far ak du question far, man ci sport laay dundoo parce que dama cee jaar. Mais boo xoolee qualité yi nekk ci Reug Reug, Bakary yow qualité yi nekk ci Reug Reug tey bu ñu woon Lac de Guiers tey ak Reug Reug taxaw na, yow di nga toog di dute ndax Reug Reug daan Lac de Guiers.
yow wax Naa la nee naa la Reug Reug moo bëriwut ak Lac, wax naa la ko ba tàyyi. Xanaa déggoo ma.
Waaw, mais lu tax, mais lu tax?
Parce que Lac yóbbu ko fenn. C'est que lu ngeen comprendre mooy gis ngeen yéen ma tax lu moo tax yéen ngeen am problème carrière yow.
Non, du question xoolal Bakary, Bakary.
Xaaral xaaral ma wax la rek.
Non, da ngay bàyyi, da ngay bàyyi.
Yow Pakala Forza danaa la limal ay Bathie Seras ay ñoom Boy Sey, yéen problème mu maanaam problème mu calendrier
adversaire.
Non, xam nga yéen comprendre ba tey gis nga Bakary.
Wax tey da nga naan ma waxal ba pare nga may dox. Wala
Non, soo bàyyi parce que damay wax pare yow yaa ma dog, yaa ma dog. Man li may wax dafa am solo te li may wax dama ko xam.
Waaw léegi xam naa lu amul solo.
Bu ñu xaaral rek, bu ñu Reug Reug su bëree nag bu daane Lac de Guiers du ko yóbbu fenn, bul wax loolu parce que Lac de Guiers ban mbër defee mbër yëpp kan moo ko fi mos a daan? Dañu wax dëgg.
Lo daan na ko, Eumeu Sène daan na ko.
Kan daan na ko?
Modou Lo par
Non.
Eumeu Sène daan na ko, Modou Lo daan na ko.
D'accord, Modou Lo daan na ko, am na victoire ci moom par avertissement. Dama ni la bëreeg Lac de Guiers yanu dóor.
Mooy ñàkk sportif bi may waxee ni noonu.
Non, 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 waxoo xam nga.
Par luy par avertissement nangul taxaw bëre Modou Lo.
Non, waxal sport nag Matar Gueye, waxal sport.
sëqatal ko mu génn.
Non, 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 xam nga ne gis nga, xam nga lu gën a neex, damaa bëgg mu leen nekk sportif te li may wax gën li may wax tey da ngeen ko war a mën a maîtriser. Nañ waxante dëgg.
Avertissement du defet.
Non, d'accord, dafa déglu li ma la wax, dama ni la tey fi may waxee man ci déglu cadre may wax, dama ni la maanaam nga dégg ñu ne Lac de Guiers toog na wala Lac de Guiers def na kadapi wala jaaxaan na wala daan nañ ko jël bu extra amugul ci làmb ji, man foofu laay waxee. Mais am na defet, Eumeu Sène dafa am victoire ci moom, Modou Lo dafa am victoire ci moom. Mais tey da ngay xool ni Cheikh Reug Reug tey su bëree woon ak Lac de Guiers def ci Lac de Guiers loo xam si da leen leen ni tey mbëri fi jaar yëpp munuñu koo def.
Day bëre Royal.
Mais ëpp léegi opportunité boobu la Reug Reug di am ci làmb ji ak buntam ni muy ubbee. Mais kon kan ban mbër mooy taxaw tey ñu naan la yàgg Reug Reug nga naa nga.
Waaye yow lii scénario la quoi, li ngeen teg ay affaire scénario ngeen fii teg quoi.
Mais coach Coach Reug Reug bu bëreewul ak
Yaa ngi comprendre.
Xam nga non.
Lo kan lay.
Eh, dama ne la jàmbaar nañu waxante dëgg. Léegi wuyu ma, Bombardier moo daan Modou Lo non?
Waaw.
Modou mu xaaral ma expliquer la. Modou Lo bi muy dem ci Bombardier lu mu doon wuti?
Couronne.
Couronne.
Déggal bu baax li ma lay wax. Mu daanu. Bi mu daanoo kan la dem jëlaat?
Gris Bordeaux xaw ma.
Gris Bordeaux. Bi mu jógee ci Gris Bordeaux kan la jëlaat?
Balla Gaye.
Fawzeyni. Bi mu jógee ci Fawzeyni lu mu def daanu.
Daanu na, dafa daanu kay.
Dem jëliwaat.
Dëgg la ba.
Seen.
Eumeu Sène lu mu yoroon?
Couronne bi.
Léegi lu tax ñu bañ ko rëgal, ñu bañ loolu pour Reug Reug?
Te Reug Reug jóge ci ndam lu rëy.
Xam nga d'accord, Bakary, li nga wax dëgg la de. Li nga wax nii man damay accepté, maa ànd, d'accord naa ak yow, mais dama ni la làmb dafa am nu muy doxee. Làmb dafa am nu muy doxee. Xam nga tey bu émission di am tey, Bécaye Mbaye nii combat Boy Niang ak Reug Reug ñoo war a bëre, Papa Boy Niang dugg ci biir ni bëre wuñu ak Reug Reug. Nañ wax dëgg, bëre wuñu ak Reug Reug.
Nga ne bëre woo ak Lac.
Nga ne bëre, waaw, bëre nan ko jox Lac de Guiers. Wala combat ma Gris Bordeaux. Waa léegi yow Reug Reug fi mu toll ci làmb nii tey. Reug Reug da xaaral rek yow ba Bakary, Reug Reug day dem day tourné di jëli Franc. Moom Franc seen làmb ñoragul.
Déedéet, wuyu ma, Reug Reug Boy Niang combat la.
Boy
Mais papa déggal.
Bu papa mbaye ñu génn Boy Niang làmb ji. Ci sur quatre combats, benn victoire ci am, trois défaites. Ñu bëgg koo seeral. Booy bi trois défaites la tegale, moom Balla ñoo yem barki démb. Balla looloo ko daal.
Yaa ngi dégg.
Bëgg rek gaa yi waxante dëgg, dama ne.
Xam nga loolu saa Bakary, loo tax ma la làmb moo logique, wax naa la.
Waaw, léegi bu lamb logique, ñun am nañ droit, ñun maanaam ñun lébu yi, ñun waa Caaro yi, ñun am nañ droit ba ñu jël Lac de Guiers.
Mais boo Bëre coach.
Waxal de.
Non, man ba tey Bakary d'accord ma ci yow loolu. Ba ñu jël Lac de Guiers bi loolu d'accord ma ci.
Matar Mbaye gi dégg.
Non.
Mbaye. Matar Mbaye.
Gis nga Bakary, déglu ma bu baax.
Ziar naa ko.
Ñàkk jël Lac de Guiers googu noonu. Yow Jeylaani d'accord ma ci de. Combat mag Lac de Guiers, man tey su ma sañoon tey ay yeneen mbër yu ko fi wax lépp na ko fi teg jël Lac de Guiers.
Lac de Guiers moo fi bàyyi woon ci Reug Reug.
Lac de Guiers tar na leneen lu dul affaire lamb. Am na problème bu war a gérer. Gis nga Non, ay la dafa ndànk.
loolu vie privée la loolu.
Yow yaa bëgg jël suñu mbër dugal ko ci biir privé wu Lac. Loolu mu leer.
Xam lu tax mu tëj? Modou Lo dafa daan Boy Niang. Ñu ne làmb ubbeeku na, Modou Lo ñëw ñu leen damay noppalu ji.
Waaw.
Oui.
Léegi ñu toll ni làmb ci boppam buntu yi moo fermé wu karaj.
Mais